Li mooy bërëb bu njëkk bi, sëñ Massamba Thiane moo nekk nii fii ci Njaañ. Waaw, bërëb bu sëñ Massamba Thiane moom mi ngi fii ñëw maanaam 1943 la di gën a jamono, jóge fii 2016. Waaw, kon nag siyaar baa ngi noonu, Njaañ a ngi nii, xéwal yaa ngi noonu, teraanga yaa ngi noonu, ànd ko Baye Moustapha Diop ak mbokki taalibe yi ñuy ñëw ñu jàng alxuraan ak xasida. Waaw, bërëb bee ngeen gis ne nag moom mooy Sëriñ Mamadou Xay bi jaar ngeen gis ko, bërëb boo xam day màgg, moom day màgg màgg boo xamante ne kéemaane la. Waaw, waaye nag li gën a yéeme mooy ni armeer baaxoo rek tekk rek. Waaw, mel na ni am suñu borom defal tawfeex. Kon nag bërëb bee ñuy jàkkaarloo mooy beneen bi ñu doon wax Soxna Faati, Soxna Faati Jaara moo nekk ne bokk ak Soxna Jaara lépp ak sëñ Modou Faati bokk ak maam Cheikh maam Thierno Birahim Mbacke. Ok, liggéey baa ngi nii, macha Allah, tuub tey jégalu bu baax nag, macha Allah. Waaw, bërëb soxna Faati Jaara bee nekk nii, bokk ak soxna Jaara lépp. Waaw, ak sëñ Modou Faati bokk ak maam Thierno.